Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaram, maa ngi leen di nuyu bu baax, jaar leen. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Macha Allah, yal na Yàlla dolli tawfeex bu baax ci barke Alquranul Karim. Xam naa tey danañu dellu si waat rek ci lu jëm ci wàllu sarax yi ak tabi'a yi. Ñaan Yàlla mu dolli leen tawfeex, defal leen, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim. Xam naa benn précision bu may def rek, su ma ko mënee tuddee noonu ci commencement bi. Kenn ku ma doon laaj lu jëm ci wàllu njariñ yu jëm ci sarax. Xam nga loolu moom soo ko doon détaillé fii ba déwén du tax mu jeex, ndax sarax ñu ñëpp xam nañ ne dina ubbi ay bunt yu tëju woon, loolu niñ ci maase nañ ko xam, waaye dina fànq ay musiba yoo xam ne doon na war a dal ci kaw nit ki ci dogalub Yàlla. Daanaka ñaar yooyu rek doy na pour nga expliquer njariñu sarax. Xëy na nag détails yi nga ci gën a bëgg indi ci ay aaya ki yeneen yu demee noonu, bu ko jot gi may rek prochaine fois incha Allah dinaa ci ñëw, du am problème, ndax yu baree bari ñëw na ci loolu. Bu ko defee keneen ki moo wax tamit lu jëm ci wàllu nuñ koy tuddee sax salaatu ala nabi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lan laa ci mën a baaxe ak lan laa ci mën a wax comme maanaam ay njëriñ. Loolu it maanaam doy na rek ñu jox la ci benn, ñu wax la rek ne la maanaam lu dul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën. Loolu rek doyoon na ñu yem ci pour nga comprendre njëriñ bi ci nekk. Du tey beneen yoon dinañ ci ñëw détaillé la xeetu salaatu yi nga xam ne moom moo am ak bu ci nekkit soo koy def lan la lay jural ci sa dund gi incha Allahu taala. Ndax salaatu ala nabi lu am solo la, ndax wax nañ ne am na donte nag ñi ni ñuy firee aaya bi xëy na ñu bari dëppawuñ ci, muy li Yàlla di wax inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Te ñu baree bari ci góor Yàlla yi li ñu am ñu ngi ko amee ci salaatu ala nabi, góor Yàlla yu baree bari. Moo tax boo demee ci ñu baree bari ba ci gis nga sax sëriñ tasawuf yi ku ci mel ni Cheikh Ahmadou Bamba, gis nga li ëpp ci mbindam mi mu ngi ko def ci salaatu ala nabi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga xasidaam yooyu ay Muxaddamatul Xidma ak yeneen yi ci aju yëpp, mais dinañ ci jël waxtaan spécial journée incha Allah bu soobee Yàlla ngir mën la ci jox ay leeral yu bari. Xëy na nag mën nga jëlagum avance di ko wérdu lu baree bari, salaatu goo mën rek balaa ñu ciy egsi. Bu ko defee nag bu ñu ciy wax njariñ yi fekk yow tàmbaloon nga jëf yu baree bari. Loolu nag mën nga jël sallallahu ala Muhammadin, mën nga jël allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, mën nga jël allahumma salli ala al mawsuf bi juudi wal karam, mën nga jël yeneen salaatu yu bari ba salaatu fatiha yëpp. Incha Allah dinaa ci ñëw waxtaan wu yaatu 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 bu àndee ak dogal Yàlla nag. Bu ko defee kon damay ñëw rek ci tur yi, xaw nañoo bari tey, dem na ba ci juróom ba juróom-ñaar, mais xëy na su ma demee ba ci juróomi rek kon dina doy xëy na incha Allah bu àndee ak dogal Yàlla. Donc damay njëkk indi Serigne Fall, moom noonu la wax ne noonu mooy kii bi. Bu ko defee moom Serigne Fall tabi'a bi mu am dafa nekk maa yu maanaam ndox, étoile bi nag daal di nekk tabi'a bi maa yu la, étoile bi di nekk incha Allahu taala bu àndeek dogal Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, étoile bi di nekk Marix, nekk nag septième position ñi seen tabi'a doon ndox. Boo defee moom mën na bëri difficulté lool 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 sax ci dundam, léeg-léeg sax mu xaw a dem ba découragé ci boppam. Waaye daal boo yeboo nga fonk rek pomme rouge ci sarax, ak léeg-léeg nga jënd jën saraxe ko, wala ndox, loolu baax na, wala soow, yëpp daal loo ci fonk baax na lool incha Allah bu ànd ak dogal Yàlla mun na soppi mbir yi. Bu ko defee it boo fonkee bismillahi rahmaani rahim ci wàllu wird, loolu baax na, rawatina nga def ko maanaam sa valeur numérique gu tur. Bu ko defee ci étoile boobu dimanche bi une heure benn yoon boobu lay génn, lundi bi 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures, mardi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures, mercredi 11 heures après 11 heures 18 heures, jeudi 8 heures lay génn après 8 heures ba ànd ak dogal Yàlla 3 heures. Vendredi moo ci topp, vendredi bi incha Allah bu soobee Yàlla 12 heures benn yoon boobu lay génn. Samedi bi mu ngi génn 9 heures après 9 heures.
16 heures te mooy 4 heures. Kon Serigne Fall ngi foofu. Boo ci jugee dal di jàll ci Mama Sarr, noonu la ko waxe moom. Incha allahu taala, bu soobee Yàlla, tabia bi mu am dafa nekk naar yi, maanaam safara, étoile bi nekk sams, nekk quatrième position. Bu ko defee nag moom mama mi, sarax yi nga xam ne baax na ci moom mu di ko saraxe, baax na mburu, waaye du doon mburu kese, mais day jënd mburu mu togg dara, c'est-à-dire omelette wala mu yeneen yu mel noonu, mu daal di ko ciy diw saraxe ko. Te bu koy def naka def par juróom-ñaari dagg, wala mu di ko def par juróom-ñeenti dagg, wala mu di ko def, c'est-à-dire chiffre impair yi daal. Loolu lu baax la ci moom, incha allah, bu ànd ak dogal Yàlla. Même sondel tamit baax na, waaye mburu mi daal moo gën a baaxati ci moom. Bu ko defee nag étoile am boobu dimanche mooy gouverner, moo tax 7 heures lay génn, après 7 heures dafay dellu si incha allah 14 heures. Lundi bi dafay génn bu ànd ak dogal Yàlla mi dara tawut 11 heures, après 11 heures 18 heures. Mardi bi dafay génn 8 heures, après 8 heures 3 heures. Mercredi 12 heures benn yoon boobu lay génn moom Mama Sarr. Donc jeudi bi incha allahu taala une heure benn yoon boobu rek lay génn. Vendredi bi tamit aussi une heure lay génn. Samedi dafay génn 10 heures, après 10 heures 17 heures. Kon mu ngi noonu Mama Sarr, incha allah ba ànd ak dogal Yàlla. Kinna Mbaw dafa mel ni kii moo ngi koy laajaat, dama yaakaar ne sax bi mu ko mujjee laaj leeraloon nañ ko, waaye ñu dellu si waat rek te di leen juste benn entre parenthèse, ñu moytu surnom yeeg yu demee noonu, ñuy indi tur yi dëgg. Loolu dina gën a yombal liggéey bi incha allahu taala, dina gën a yombal calcul yi ci aju. Bu ko defee Kinne Mbaw boobu tabian bi mu am dafay nekk turaab yi, maanaam suuf, waaye étoile ba nag dafay nekk ontaar yi, du nekk quatrième position. Bu ko defee moom Kinne na fonk dugub ak mboq, ceeb, loolu baax na incha allahu taala, bu àndeek dogal Yàlla dina ko jariñ lu baree bari. Bu ko defee kat su fekkee mën na fonk heure yi di ko ci génne, dafay gën a tee baax rek. Dimanche étoile am boobu, dimanche étoile bi 9 heures la, après 9 heures 16 heures. Lundi une heure benn yoon boobu lay génn. Mardi dafay génn incha allah 10 heures, après 10 heures 17 heures. Mercredi 7 heures, après 7 heures 14 heures. Samedi bi nag incha allahu taala bu àndeek dogal Yàlla dafa di génn 11 heures, après 11 heures 18 heures. Vendredi bi nga xam ne moo ci topp 8 heures la, après 8 heures 3 heures. Samedi 12 heures benn yoon boobu. Kon moo ngi noonu moom Kinne. Après nga toog ci Malick Diaw, moom it dafa mel ni laajte na ko lu bëri, yaakaar naa sax wax naa ko pare, xëy na da ci bàyyiwuloon xel, waaye lu mën a xew rek ñu jaaraat ci. Kon Malick étoile bi dafa nekk incha allahu taala bu àndeek dogal Yàlla, tabian bi dafa nekk naar yu, étoile bi nekk sams moom Malick. Bu ko defee moom sondel baax na, laax baax na, ceeb jën wala ceebu yàpp bu mu ci mën a doon baax na ci moom, waaye nag laax moo gën a baax mu di ko saraxe, ba ci tàngal kafe nii sax joxe ko baax na ci moom, dina ko jariñ lu bare bare bari, malgré que affaire yi xëy na neexut na mu war a neexee comme ni ma ko waxoon keroog, waaye lu mën a xew rek